Ilmi kafaaka bil ilmi fil ummiyi mu'jizatan fil jahiliyati wa ta'dibi fil yutumi. Kon ñu jàng loolu, dégg nga? Mu ne ahalla wàcce na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da doon waxaan ak yonent bi ni mu wóoree, xam ne borom bokk ci njëriñ lay mujj, ak noonoo ko ni mu wóoradee, xam ne ku jéggeenu ci àlaku lay mujj, ci lay wéy. Mu ne ahalla wàcce na ummatahu, xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fii xifdi millatihi, ci làq ak diinaam, mooy kaaraange ak diinaam. Ka laysi mel ni gaynde. Xalla googu wàcce na mu. Maal asbaali ànd ak i xaloogam. Fi ajamin ci gor. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeetam bi bi mu leen dugalee ci lislaam, daf leen dugal ci kaaraange bu xam ne day tax seen der mucc, maase seen xaqi jëmm dikk, dara du ci lomoju, seen xaqi roowu dikk, dara du ci lomoju. Li lay xaar de xaq sa roowu, de xaq sa jëmm, loolu dara gënu ko ci yow. Waaw, mu ne l'islam nag dafay xaar jullit ci léppam, dafa defar sa pas-pas, defar sa wax, defar sa jëf, ba sa digganteeg Yàlla mën a rafet, sa digganteeg jaami Yàlla yi rafet, nga mën a am dund bu barke, bu am bénéfice. Ahalla wàcce na ummatahu, xeetam, fii hifzi millatihi, ci làq ak diinaam, mooy kaaraange ak diinaam. Ka laysi mel ni gaynde. Xalla googu wàcce na mu. Maa asbaali ànd ak i xaloogam. Fi ajamin ci gol. Mooy yonent bi ni mu wuufee jullit ñi ci diina, mu ngi mel ni gaynde ni muy wuufee ay doomam ci këram ga. Te bu baax la. Kam jaddalat, bu ko defee jihaad yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci la doon wax. Yonent bi nag ñaar la doon jihaada, muy xéefar yi ak naafiq yi. Ndax loolu la ko boroomam sant, jaahidil kuffaara wal munaafiqiina. Xéefar yi ñoom la doon jihaadee, de bocc ay ngànnaay, de goranteeg ñoom ak de jamanteeg ñoom. Naafiq yi nag dañoo wane l'islam te du dëgg ci ñoom. Kenn du leen boccil jaasi, kenn du leen génneel gunto, waaye seen wax yi daan wax muy wax yi dingat ak seen def yi ñu jagadi yi daan feeñ, moom la yonent bi daan dellooxee ci ay lay yu ñor nañ, yu ñor a ñor, yoo xam ne daf leen di wedem loo. Noonu la doon jihaade ak munafiqoona yi. Gannaaw daf doon jihaade ci kattan, doon defee jihaad ci tontuwante, buñ jàngalee jihaadul kuffaar yi, dañoo jàngale beneen jihaad bi. Mu ne kam jaddalat, bëri na bu nërmalee, kalimatullahi, baati Yàlla yi, min jadilin, aji daggi hante, fii ci mbiram Yàlla wala fii ci yonent bi. Wa kam xasama, bëri na bu xeeyee, mooy bu notee, alburhaanu, lay wu leer nañ ñi, min xasimin, ci aji xuloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëri na ku ko dingat, mu wedem looxee la tontu lu leer nañña naññi, lu xam ne boo ca tegee dara rek, dañ xam ne sa xel moo gàtt. Waaye say borom xel mu gudd rek, da nga xam ne gañe nañ la. Borom xel mu gudd mujj tontu bi it, dana xam ne gañe na la. Kam jaddalat, bëri na bu nërmalee, kalimatullahi, baati Yàlla yi, min jadilin, aji daggante, fii ci mbiram Yàlla wala mbiram yonent bi. Wa kam xasama, bëri na bu notee, mooy bu xëyee, alburhaanu, lay wu leer nañ ñi, min xasimin, ci aji xuloo. Kafaaka nala doy bil ilmi xam-xam, baa gi duñ ko di firiyaale, dégg nga? Al ilmu mooy fa'ili kafa, dañ ko jël ak baaru tay, dégg nga? Mu ne kafaaka nala doy bil ilmi xam-xam. Fil ummi yi, mbir ma mooy nekk ci ummi. Fil jaahiliyati, mbiram ummi yu ba de nekk ci jaahiliya. Mu'jizatan, ci mu'jiza. Mu ne yonent bi lenn rek doy na ci moom xar baax. Lim de koo jàngut, yaroo ci biir ñu jàngut, te ëpp fi xam-xam. Mu ne loolu rek doy na mu'jiza. Waaw, xam-xam bi ci moom doy na mu'jiza. Te ummi yu la, la ya'riful qiraata wala al kitaabata. Te itam ci biir jaahiliya la nekk.
Xam-xam ci aada niñ koy xamee mooy da ngay xam affaire mbind, mën a jàng. Boo tëqoog mbind lu yàgg yàgg yàgg, mën a xam lu bëree bëri léegi li nga tëqoog mbind. Wala boog yow du ne ma xam mbind, mën a jàng mbind, waaye da ngaa dëkk ak ay boroomi xam-xam di déggee ci ñoom. Su ko defee dëkk gi nga dëkk xam-xam ak bu ne nga di ko dégg, soo takkee lu bëri mën a xam lu bëri. Xam-xam moom ci aada noonu lañ koy xamee. Ñaar yooyu nag lenn ci amut ci yonent bi. Yonent bi du doon ko xam mbind bañ mën a wax ne dafa am téere yu mu yër, déedéet. Naka noonu yéen nag du doon ko dëkk ay borom xam-xam ñu xamul dara la bañ mën a wax ne dafa am ñu koy waxal, yëpp xamuñ ci, te mu ëpp ñëpp xam-xam. Mu ne loolu doy na moo ci sax. Waaw, moo ëpp ñëpp xam-xam, ndax moo defaral ñëpp, ndax moo defar, ndax moo wan ñëpp fi ñuy jaar ba seen diina jag, seen àddina jag. Xatarta li diini wa dunya ulumahuma ya qari arruhi bal yàlla misal qalami. Waaw, xatarta li diini wa dunya ulumahuma ya qari arruhi bal yàlla misal qalami. Te lu baax a baax. Mu ne xam-xam yi tax diina jag ak xam-xam yi tax àddina jag, yaay ki ko rëddal bindee bi. Bu dul woon sa jàngale, nit ñi duñ mën a rafetal seen diggante ak Yàlla, duñ mën a rafetal seen diggante ñamu neex. Waaye war nga ko man, ndax yaay ki jàng lawhul mahfuus, ndax yaay ki laal lawhul mahfuus yi. Jàng lawhul mahfuus yi nag du jàng ngaada, moo gisa la. Laal qalamul mahfuus yi nag du laal ak ngaada, moo gisa la. Moo tax ne xëpp gém xëpp ñëpp xam-xam te nekk ummi yu ci biir jaahiliya, loolu doy na mujiza. Ah, kafaaka na la doy bil ilmi xam-xam mu'jizatan ci mujiza. Fil ummi yu mbirom xam-xam ba da nekk ci ummi yu, fil jaahiliya mbirom ummi yu ba da nekk ci jaahiliya. Yonent bi xëpp gi mu xëpp ñëpp xam-xam te sabab yi nit ñi daa amee xam-xam jaaru ci, loolu doy na mujiza. Wa ta'dibi ak yaru fil yutumi ci jirim, ak doon gém doon jirim, juddu xamul bàyyi te gën a yaru ñëpp ñëpp, te jirim ñàkk yar da cee bëri, ndax lu bëri ci nit ñi duñ ko de wax dara. Loolu itam doy na mujiza. Alam yajidka yatiiman fa aawaa. Ne ko sàlla ñu ngi laa tuddee yatiim ci Alquran, waaye nag tuddu teral la, ndax wurus wa ca gën a foor yatiima lañ koy wax. Waaw, ne ñu ngi lay tuddee yatiim ci Alquran, fekk turu teral la, ndax wurus wa ca gën a foor yatiima lañ koy, anta fiihil yatiimatul asmaa, dégg nga. Waaw, ñu ngi lay tuddee yatiim ci Alquran, waaye fekk turu teral la, ndax wurus wa ca gën a foor yatiima lañ koy wax, dégg nga. Dukirta bil yutmi fil qur'ani takrimatan wa qiimatul lu'lu'il maknuni fil yutumi, dégg nga. Dukirta bil yutmi fil qur'ani takrimatan wa qiimatul lu'lu'il maknuni fil yutumi. Wala wa ta'dibi ak yow fil yutumi ci jirim. Waaw, buntu bi dafa jeex, beneen yoon insha Allah.